Waay ndaw Samba.
Wax ngeen dëgg kay.
Bu la neexee de.
Waa mes amours, lu xew?
Gis nga Cheikh mii du mës a soppeeku. Xeetu togg gu nekk togg naa ko, waaye heure añ rek mu gàddu ay yeram noppi.
Daddi heure bu ma yekkee sama añ mu ne mes maa ngi kër Baay Njaay. Dama bëggoon xam lan mooy problème bi.
Te muy dëgg.
Mais bébé, waxal ak ñoom.
Xam wax leen secret bi. Coow li lépp xoolal lii la, Riz J'adore.
Riz J'adore.
Sell na, neex na.
Sakkan na te noppale.
Kaay nañ.
Moo waa koñ bi, waa réew mi, kaay leen xool ne am ngeen gan. Ceebu Zador la nu koy wax te kat jeeg bu ko am dëggalam te doo riir. Xoolal ku koy jëfandikoo, sa wujju du ragaaral, sa jëkkër du xaaraani ba di ko ba ma. Ceeb bi mën na dëxit, mën na dama daa mën sa loxo ba lax mën ceeba jën mu neex nof laa yu jeega gi. Waa koñ bi du ngeen xool ceebu Zador, qualité supérieure am ak qualité mbayam, parfumé ko def dalinkoor. Zador ceeb bi wóor amul gom, amul tànn, set na, sell, sakkan si mooy ndimbal jaboot. ABC moo ko fi indi. Teral goro, teral jëkkër, teral nga jeeg bu Zador daal. Jërëjëf.
Riz J'adore, képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp. J'adore, on adore.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Caaroy Géej. Li ko waral mooy Reug Reug mi ngi préparé bis bu mag, di préparé combat capital ci diggante mag ki nga xamante ni mooy Bombardier. Mbokk yi, bisu le 24 décembre, bis bu mag la ci wàllu làmb. Ñu ànd ceeg Jamaïcain Jam Production. Mbokk yi, loolu moo waral tey journaliste yi def déplacement ñëw pour chercher de l'information pour jox ko Sénégalais yi. Ma bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu assistance bi fi nekk yëpp, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di julli Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na Yàlla xaare àjjana firdawsi ak mboolem jullit ñu fa fekk ak ñu leen fa fekk. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, di nuyu waa Caaroy Géej, awma seen faya, fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Caalaan, Genwaar, Ñoojoor, Palier, Soor, Basaar, Basul, Ngadior, Fimela, Mar Fafako, Mar Suru, Mar Lodj, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant waa Fimela, waa Diofior, waa Ndangaan Samb, waa Kaolack, Gandiaye, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di nuyu waa Joal, sama fan si club yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, di nuyu sama gars yi ma àndal yëpp, di nuyu sama boo yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama papa yi, di nuyu sama tante yi, sama doom baay yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu Fall, Père Palla Diop, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant Leyti moo seen ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, képp ku jàpp si combat bi rek maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, waaw.
Jërëjëf Reug Reug. Mu mel ni préparation bi gis nañ ko. Open press bi tey ñëpp ne Reug Reug est-ce que war na defee open press? Open press bi tey li mu toll ak Caaroy Géej yëpp ni mu génnee sans sécurité, est-ce que loolu dootul doy?
Waaw, mais xam nga ñun moom mooy li may wax rek, ñëpp Caaroy Géej ñun dëkk, famille nañ. Waaw, bañ nañ bañ mën nañoo bañ a jël sax ay policier, ndax ñun famille nañ yor. Waaw, famille nañ yor, moo tax ñun duñ jël policier. Waaw, ñun ñëpp on est ensemble, ñoo dëkk.
Sa diggante ak Bombardier, naka nga ko waajal? Parce que bi ngay mujjee ci arène nationale bi, gis nga coow li bari woon na ci sa diggante ak sa adversaire. Combat bi nekk combat capital ci combat bi. Gis nga Bombardier dayo bi mu am ci làmb, mag la, moo la mag, mais expérience bi mu am ci bëri bi ak ci xeex.
Waaw, maa ngi préparé di ànd ak samay mbokk. Waaw, maa ngi préparé di ànd ak samay mbokk. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom mooy ñu ndam. Waaw, sunu grand la, sunu doyen la, sunu tonson, duñ ko mës a dépassé, ndax def na fa lu kenn deful, moo ñu may sens. Kon dañ koy respecté, jox ko li muy yellool, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, waaw.
Mën nañ xaar jàppante Reug Reug ak Bombardier, ndax ku xam Reug Reug xam ni day jàppante di ko. Mën nañ xaar Bombardier ak ni mu toll, ñeme nga jàkkaarloo ak moom, daw jàppante ak moom, manœuvrer Bombardier?
Waaw, mais xam nga bëre door nañu wax, bëre door nañu wax, door mën na see am, bëre mën na see am, mais maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu may ma ndam lu gaaw si barke seen naam, te gëm naa dina am ndam lu gaaw.
Mais est-ce que Reug Reug dina xeex ak Bombardier? Parce que ñu bëri xam nga gis nañ ni Reug Reug stratégie bi mu yor yëpp ci sport de combat mooy jàppante bëri bi, jàppante bëri bi la gën a bëgg.
Waaw, mais xam nga tey jii mooy li ma wax la, bëre la, bëre door nañu wax, Mën naa jeex a dóor, mën naa jeex a bëre. Waaw, mais ñun daal pare nañ, ànd nag suñuy mbokk. Waaw, ànd nañ ak suñuy mbokk daal. Pare nañ tous les plans. Xeex bu ñëwee ñu xeex, bëre bu ñëwee ñu bëre.
Ponkal mu toll ni Bombardier, Reug Reug mën na ko manœuvrer? Parce que gis nañ nga bëri ay luur ku ci mel ni Elton, bëri Gris 2, ñooñu ñëpp da nga leen manœuvrer, zongale leen. Est-ce que loolu Reug Reug mën na ko def Bombardier?
Doon naa ko wax Abou Ndour ay bu njëkk. Kenn ku ne daam Yàlla suñu borom lu mu lay may. Man moom Yàlla daa def ni man damaa mën a bëre poids lourd. Waaw, poids lourd damaa mën a bëre moom, loolu Yàlla suñu borom moom moo ko def. Te si kàttanu, waaw, dama ko bëre poids lourd. Kenn ku ne daa am Yàlla suñu borom lu mu la may, mais man Yàlla suñu borom damaa may bëre poids lourd, ma mën a bëre punkal. Waaw, te si kàttanu suñu borom dinaa woon le 24 décembre, incha Allah rabbi, dinaa woon ni ma mënee poids lourd.
Waaw, Reug Reug, maa ngi lay nuyu. Dañu gis yàq ki nga xam ne mooy Bombardier, ngeen nekk ay mbëru international, pratiquer li nga xam ne moom mooy MMA. Ndax man ngeen ñoo may li nga xamante ni moom mooy benn 5 minutes boo xam ne ngeen koy xeexee ñaar?
Waaw, moom laa lay expliquer. Lambu la rek, bu jëree xeex dañuy xeex, bu jëree bëre dañuy bëre. Mais ah, Tons mën ta xeex 5 minutes de. Non, non.
Beneen bi ci topp mooy.
Non, Tons mën ta xeex 5 minutes. Non, non, waaw.
Beneen bi ci topp.
Nañ ko daan nànk rek mu, waaw, mu jël retraite.
Beneen bi ci topp mooy tey daan Bombardier fan la la mën a yóbbu?
Waaw, mais xam nga tey ji mooy li wax naa ko sànq, ku doon roi des arènes deux fois nga daan ko wala nga par maanaam sa palmarès moom mu bokk si, loolu daa am lu muy def sa palmarès.
Dëgg la.
Tey ji bu ma ko daanee cour des grands yi, xës naa si ba dugg. Yaa ma dégg, bu ma ko daanee, Yàlla suñu borom mën na maa defal mu amaat beneen combat poids lourd. Waaw, mais loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Waaw, te ci san caaree dañ maa sas muy lan, muy roi, te si kattanu suñu borom dama koy jël. Waaw, sama bët tegu ma ko si Bombardier, si roi bi laa teg sama bët, mais du si Bombardier, incha Allah.
Promettre waa Thiaroye Géej.
Incha Allah.
Bés ñëw nga indil leen roi des titre roi des arènes.
Incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla.
Ok, Reug, maa lay nuyu baax di la siyaar. Dañu gis foo xam ne
Jigasil question bi.
Modou Lo dafa échec plus deux fois roi des arènes. Nga jóge ci Sa Thiès, yóbbaale ndam, mu def recours, ñu jox ko victoire. Ampleur combat bi fan la toll par rapport fu Balla Gaye du échec, Modou Lo échec?
Waaw, mais xam nga li gën a neex si wax ji, da nga tudd ñaari tur yoo xam ne bokkuñu. Balla Gaye, Modou Lo, Reug Reug bokkuñu. Waaw, loolu rek wax la. Non, bokkuñu. Kenn ku ne da nga am sa bëre, kenn ku ne da nga yor sa doole. Waaw, man xale la, maa ngi sama yoon, waaw.
Ok, mu nekk mbër boo xamante bi nii tamit dañuy gis gars yu bëri buñ bëree ak moom ci kaw dañuy am problème, te dafa yor crochet droite boo xamante bi nii dóoroon na ko Balla Gaye mu dem kaw de bu dóoroon na ko Eumeu Sène. Crochet droite am boobu daa bokk ci liy jeexal làmb, te yéen ñaar ñëpp ay pied gauche ngeen. Songu bi bu amee faaw crochet droite bi dal.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñun bëre nañuy def, te bu ñuy bëre dañuy xool ku boo ko xoolee puissance bi mu war a am du ko am. Te Yàlla suñu borom def na ni ay xale lañ nag, mais Yàlla suñu borom am na lu mu ñu may, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Des na nag, mais ñu ngi sant Yàlla mais.
Dernière question, xam naa ne gars yi bëri nañ. Dernière question, comme xam naa ne gars yi xaw nañoo bëri.
Gars yi ngi fi, Babacar a ngi nii, Lamine Lutte TV.
Aca.
Acca, damaa yaakaar naa ne gars yi dañuy. Dernière question, combat bi fi mu toll, parce que kenn ku ne xam na ne VIP instant yi am na ci ñoo xam ne ñëw ci benn tour bi pour génn, am na si ñoo xamante bi ni tamit ñi ngi teelu yenn rak yi pour fere na leen génne waale ak moom. Reug Reug, combat bi est-ce que xeebul adversaire bi mu am par rapport
Bàyyi ko waay.
Est-ce que xeebul adversaire bi mu am? Parce que gis nañ yu mel ni comme par rapport ak ni ngay communiquer, est-ce que xeeboo Bombardier bi nga am par rapport ak fin de carrière la nekk ak tons la affaire yooyu noonu?
Non, Yàlla tere ku yam Bombardier di ko xeeb. Ku am koo xam ne roi des arènes deux fois la def ma ko xeeb, Yàlla tere. Yaa xeebu ma xale, la ilaha illallah. Dama gëm sama bopp rek, xam lu may def. Waaw, xam ne maanaam sama bët tegu ma ko si moom, mais du ma ko mës a xeeb, Yàlla tere. Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Gis nañu Bombardier, combat yi mu am yëpp mooy combat kenn du ko manipuler. Boo ñëwee tegal ko xarit xamante ne da ngay ñàkk combat. Tey jii est-ce que xaar na Reug Reug ñëw diriger combat bi Bombardier le 24?
Incha Allah rabbi, waaw.
Mooy li ma la wax, ñun dañuy bëre. Bu ñu lewaatoo, bu ma waree dem dinaa dem. Na taxaw di ma xaar rek. Waaw, incha Allah, na taxaw di ma xaar rek.
Yaa dirigé.
Incha Allah rabbi. Bu ma waree arrière, bu ma dóoree tam, bu ma waree arrière damay arrière.
Ndam lay wut.
Man ndam rek laay wut. Leer na.
Nu ma ko amee baax.
Buñ jaxasooyee ma def ko li may def ay moromam rek, incha Allah rabbi. Ñu waaw, Elton moo gën a diis Bombardier ndax bokkuñu tànk yi ngay xool. Diis diisukaay day am ay tànk. Noonu la demee.
Waa Reug, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay, Babs.
Am nga jàmm?
Nice.
Alhamdulilah. Reug, ngay bëre journée boo xam ne maanaam mën nañ ne journée demi simple la, xaaj bi lit simple la, xaaj bi lit avec frappe la, ndax Grand Mbagnick, ordinateur, Bébé Diène, yaa ngi dégg, yéen ñooñu ñëpp da ngeen doon bokk benn géew di bëre lit simple. Mbéyang lu mu war ko way te moom moo nga moo lay tëggal amateuru simple yi, kon dinañ ñëw. Ndax mën nañoo gis Reug Reug bi nga xam ne moom laa fekkoon Iba Mar Diop mu kii ba tàng ba sànni béjjën yi seex, yaa ngi dégg, sànni béjjën yi seex, fecc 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 ba pare songu géew bi, ñëw appliqué bëre yóbbu tournoi bi ak Reug bi ma dajoon ak Bombardier yor butéel bu ndaw bi, voilà, des fois mu yëngal ko dem jox ko mbay. Ndax mën nañu gis Reug Reug boobu ci sañ-sañ dimanche, mu ñëw andi sañ-sañ boobu ci fecc, mais bëre jot mu teg ko ci maanaam ci axe boobu, bëre ak Bombardier jaar ci koom jàll, ndax kenn mësuma gis benn mbër bu jàll ci jaar ci kaw Bombardier jàll.
Waaw, incha Allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom ñu jaar si kawam jàll. Waaw, ndax tey ji boo xoolee da nga ne tournoi ne bëre dóor, n'est-ce pas? Man ku ma xam xam ne maanaam ñiy seetaan si buñ jëndee seen billet du ñu découragé si man, ndax dama leen di jox liñ am. Bul dimanche bi sax, man noonu laa mel. Waaw, yaa may dégg, voilà.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.